Sëñ bi daa njëkk a sant Yàlla mi nga xam ne nee na moo ko jox alquran, ne ko maa la ko jox muy sa ndono. Mu ne sant na Yàlla mi nga xam ne dox na digganteem ak lépp lu ñaaw ak lépp luy xeetu yaraange. Teg ci julli ci yonante bi nga xam ne liggéeyal gi ma koy liggéeyal ci la ma Yàlla xamale la ko soob mu xamal ma ko. Yal na ko Yàlla dool teranga ak jàmm mook mbokkam yaak saxaabaam ya amoon xam-xam yu am njariñ. Mu ne maam Ceerno, gannaaw loolu nag, yow mi nga xam ne yow laa bind araf yi, na la wóor ne Yàlla defal na la njekk ak lu rëy rëy ci jàng alquran. Bis ne tey jii na nga jàppaat jàng alquran jàpp gu yees, te yaakaar ne gannaaw bu ma la ci joxee ndigal ne la jàppaatal alquran, fonkaat ko ci ni nga ko daan jànge, na nga rafet njort ne lépp luy teeyal sa bakkan ak lépp luy saral sa xol rek mi ngi ñëw, insha allahu taala. Wasalaam.